Jigéen chaque murid ci xarnu bi man nga kanam man sa gannaaw, loo sant Yàlla mu ne waaw, loo wax fa diiwaan ñu ne waaw.
Barakallah, jërëjëf sëriñ Mama Ndiaye ci wolofal bu am solo boobu nga xam ne nii yaa ngi koy béral, waaye di delluwaat nit ñi cosaan, di leen fàttali loo xam ne nii daal lu mat a fàttaliku la. Boo ko defee loolu day am solo lool ci wolofal bi, dana delluwaat nit ñi, fàttaliwaat nit ñi ñoo xam ne jamono moom waxtu wu ne du dëkk ci neex rek, waaye dëkk ci naqari. Suñ borom subhaanahu wa taala mooy doxalee noonu ay mbiram, ndax saa yu lu tibbalee rek lu neex dana jël loo xam ne nii lu naqari la boole ca. Bu ko defee nag da ngay boole mën a muñ, mooy tax nga mën a jëfandikoo loola. Kon li ma doon wax léegi ci wàllum chiffre lu am solo la, ndax bu fekkoon ne tey itam ba léegi ci misaal ku ci mel ni da ngay gis ne Ousmane, ni ma la ko waxee léegi, am na si ñoo xam ne siin su tooy, am na si ñoo xam ne siin su wow, am na si ñoo xam ne nii siin combañ, te ñett yooyu yëpp am lu muy peese. Siin combañ mooy peese 500, 100, nga yóbbu ko ci siin su wow mu jox la 300, 300. Xoola kon fa nga jógee yokk nga 200, yokk nga 200. Léegi l'essentiel nag boo fekkee da ngaa jël siin su tooy si, jógee nga ci 500 yokk 200, loolu duyul, waaye jógee nga ci 200 yi nga yokkoon dem ci lan, dem ci li nga xam ne ni mooy 1000. Allahu akbar. Léegi 1000 ca nga nekkoon. Léegi ñett yëpp am na ak tolluwaay. Moo tax xam dëgg dëgg tur wi, cosaanu tur wa la mu peese day am solo lool. Nit ki nag boo xamul loolu, pour nga mën a ñaanal nit ki ci wàllum siifur dana doy waar. Waxuma ki nga xam ne nag dafa am fattawu, maanaam moom dafa am ijaaba, nga xam ne boo ñëwoon tey di sàkku ñaan da ngay tàllal sa loxo rek mu ñaanal. Loolu dafa am na, loolu lu ñu liggéey la. Da ngay nangoo sonnal suñu borom bu guddi jotee, bu nit ñi tëdd nelaw, nangoo jóg di julli, nangoo yor sa kuréel tocc toccal, yaakaar da ngaa wérut, fekk na nag yaakaar ya nga xam ne doomu aadama yi am nañ ko ci yow moo tax ngay nangoo zone noonu. Incha Allah rabbi, bu mag jokko gi 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha Allah mooy bu mag jokkoo gi. Ku jaar foofu rek da ñu mën a jot ndegam sam na borom bi subhanahu wa taala. Yow ma nekk itam bitim réew, mën ngaa jaar ci numéro bi ngir ñu mën laa jàppale incha Allah. Waaye nag yéen ñi nekk ci biir réew mi, ku ci jaar itam duñu la jël. Ñu nekk bitim réew moo tax ñuy wax, bëgg leen a jàppale. Kon yéen ñi nekk bitim réew mën ngeen jaar ci 77 861 53 25 incha Allah. Yéen ñi nekk bitim réew jaar leen ci 77 861 53 25 ndax ngeen mën a tàbbi si. Yéen ñi nekk ci biir réew mi jaar leen ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 incha Allah. Même bu fekkee itam da nga bëgg rek ku la arrêté sa tur, wax la sa limu tur ñaata la itam, incha Allah rabbi ba léegi mën naa nekk. Léegi-léegi da ngay am ci sëriñ soo xam ne da ngay dem ñu jël seen tur jox la, nga la del si kër. Ndeysaan, lu yéeme wallahi, day mel ni raakol ba jël rokk ci ab robinet. Loolu liggéey ci ñoom lay versé waat. Yàlla xam na loolu, loolu liggéey ci ñoom lay versé waat. Kon tam ñiy def nañuy def te Yàlla tax, bañ a def ngir leneen. Am na ñoo xam ne àdduna rek moo leen ñor, waaye damay wax ne la Sëñ Tuubaa waxoon rek, ku jël sa àllaaxira jaay ko jëndee ko àdduna bii de da nga réccu. Da nga war a jaay sa àdduna jëndee ko àllaaxira, xam ne àdduna bii ak jaaruwaay rek, jaar jàll. Atam ren mi ñaata doomu aadama nga xamoon ñu jógee fi, rawat na ay kilifa. Kon yàgg-yàgg da ngay dem rek, ndax suñ borom subhaanahu wa taala noppi na ci lépp. Xalaxal mawta wal xayaat dunya, moom dee la njëkk bind ci dund. Kon nag dee la njëkk bind ci dund moom, bàyyi xel dee, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon chiffre mu ngi noonu ak njariñam. Yow mi yëngu ci wàllum chiffre, bàyyi ko xel bu baax, bàyyi xel li ngay adat, waaye itam bañ a juum ci sa calcul, bañ a juum ci sa calcul. Ndax léeg-léeg mën ngay calcul ba pare nekk ci téléphone yi di wax rek, wala nga nekk di waxtaan wala leneen ba juum ci calcul boobu. Loolu lépp la tax ma koy leeral mooy bëgg ñi ñaanal nit ñi la ñuy sàkku ci am ñaan ñu mën ca gis seen bopp bu baax a baax incha Allah rabbi. Ndax nit ki nga ñaanal nekk ci leneen ba juum tàbbal ko ci kàmba, beneen coono mu ngi noonu, war naa génnaat ci kàmba googu. Léegi nag kàmba ga ndax day génn rek, dañ koy jox loxo rek mu génn dem, wala day tàbbi ci kàmba ga am leneen la ko fa lor, mu war a faj la ko lor, lu war nag jugaat di ñaan lu c'est mbokk yi. Loolu dafa nekk ay sew-sew yu am solo yoo xam ne nii yu mat a bàyyi xel la ci mbirum ñaan. Dem na ba ci yow mi ñaanal nit ki sax war ngaa xam biddiwam. Kii kat Heure bu biddiwam biddiw bu leer la wala biddiw bu lëndëm. Su ma ko ñaanal itam, yenn heure laa ko war a ñaanal? Ndax dama koy bindal rek wala dama koy jëlal kurus? Ndax am na si ñoo xam ne fañ nekk yónnee leen fa dara dana jafe, kon ñooñu itam yor kurus di leen liggéeyal day am solo. Waaye itam léeg-léeg nit jox la tur, yow mi nga xam ne da nga yëngu ci wàllum ñaan, war ngaa isitiwaat ndax tur bi ñu la jox tur bu normal la wala du tur normal. Ndax lu ci mel ni, xam nga, lu ci mel ni mbay, xam nga mbay fi mu toll nii sant la waaye du tur. Lan mooy tur bi? Babacar. Léegi da ngay gis Babacar ñu bari dañ koy damm tuddee ko mbay, mbay Ababacar. Léegi moom ñu bari mbay rek lañuy wax, mbay mbay mbay. Ah, mbay sax boo demee Saalum da ngay dégg ñenn ñu naan naka mbay mi mbay mbay. Kon du tur, dañ koo damm. Waaye nag léeg-léeg tur mën na àgg foo xam ne nii nit ñëpp moom lañ ko xamee. Soo ko ñaanal tam bu la neexee mën ngaa sukkandiku foofu, waaye nag bu fekkee ci cadre chiffre ci la, da ngay delluwaat ci solal tur jël ko. Ñu xam ni itam nit ki boo koy ñaanal itam ci wàllum rab, war nga xam ban rab moo ne ci moom. Rab la wuy dëkk wala rab la buy dem ak ñëw. Waaw, rab la wuy dëkk wala rab la buy dem ak ñëw, rab la wuy wëtti. Yooyu yëpp dafa am solo nga mën koo xam ci ki ngay ñaanal, incha Allah rabbi, ngeen nga mën koo ñaanal ba ma gis njariñ ci la nga koy ñaanal. Kon xam naa day mel ni waxtu moom ngay xotti jëm si jeex, ndax 22 heures jot na ba tegal 49 simili fii si studio Ndem si Yàlla Baye Diop. Nit ki ngay ñaanal rab bi day dem ak ñëw, ndax daa war a bàyyi ba rab bi ñëw mu door sangoo la mi sangoo, wala daa ba war a bàyyi ba rab ba dem mu door sangoo la mi sangoo, bu rab yi ñëwee du ñëw agsi, wala naka la def. Loolu lépp ñi ngi ci wàllum ñaan dañ ko war a xam. Rab bi tam yow ndax day nekk rab boo xam ne nii ay sarax nga koy def pour mu mën a calmé wu, mën a ànd ak nit ki, wala rab boo xam ne da nga war a xeex ak moom mu bàyyi ko tranquillement. Ndax xam nga da ngay dégg Wolof Njaay di léebu naan jabar ju bon ak bëñ bu bënn wala bëñ bu yanq ñoo yem bu dul sànni. Maanaam loolu wax la ju yenu maanaa ju am solo lool ci dégg-dégg, waaye nag ak i soxnaam. Xam nga soxna mën naa bon lool ngir jikko jam yor, waaye Yàlla mën naa dogal na soxna soos fi mu toll bu jugoon ci kër ga, kër ga day am problème. Yàlla xam na loolu. Kër ga mën naa daanu sax, kër ga mën naa am problème mu dépasse, kër ga lu ne mën a ci am. Day gis nit dugg ci mbiram soxna, soxna soosu ñaaw lool, waaye nag wërsëg moo ko fa bàyyi. Buy dugg ci kër ga, kër ga commencé am avancement. Soo yoroon saratu mbaam, léegi yaa ngi yor fas, yaa ngi yor oto, yaa ngi yor nangam nangam. Nga dangay dem ba fuuy nag jàpp ne sa njàmbaar la, fekk suñu borom subhanahu wa taala moo dogal ne taal bii boo ko taalee rek ngelaw dana fi jaar, ngelaw loolu la ko ëpp nag da ngay jàpp ne sa njàmbaar, fekk du sa njàmbaar. Loolu day am solo, kon ñu bàyyi xel baax a baax. Nit ki boo takkee soxna, soxna sa la suñu borom subhanahu wa taala booleel mu nekk sa soxna, maanaam seen wërsëg dëpp wala mu ñàkk dëppoo nag fonk na ko teral, ndax doomu aadama la. Doomu aadama kenn waru koo def la ñuy wax toroxal, kenn waru koo sàggane. Suñu borom subhanahu wa taala moo njëkk a teral doomu aadama, kon nañuy teral ñi nga xam ne nii ay doomu aadama lañ, ay soxna lañ, rawat na soxna soo xam ne moo lay defal lépp. Ndax jigéen moom bu la meree rek ay problème yu bëree bëri mën nga ko am. Ba ci jiitu mooy moo lay jox nga lekk, moo lay jox nga naan, soo ko neexee mën na ci def posan nga lekk léegi dee. Kon deel wóolu, waaye deel am cofeel ci ñoom, dee leen dimbal te Yàlla tax. Bu fekkee itam ne soxna sa nga takk seen wërsëg dëppoon, macha Allah, gën ko fonk bu baax a baax, bañ ko sàgganee. Teewul nag ne boo demee ba man ko bëgg keneen, islam may na la nga takk keneen, benn, ñaar, ñett, ñeent ba ñeent yooyu nga yem fa. Waaw, waaye nag am na ñoo xam ne nii ndeysaan buñ takkee keneen rek dañuy fàtte seen aawa. Te Olof Njaay day faral di léebu naan ku fase sab aawa génn sab taaw, ah toroxte kat gane seen la. Soo ko fayee soo ko fayul yëpp boo yeexee dana dëkk. Fase sab aawa génn sab taaw, kan moo la jàppale? Ndax dañoo wax ne aaw moom mooy yaay, waaye itam taaw mooy borom kër. Loolu ñu bàyyi ko xel baax. Xam naa kon dañuy yëkkati fii jotaay bi rek, incha Allah rabbi, di leen jéggalu bu baax te di leen jéggal, di wax ne waxtaan wi lu ci jublu ni ci borom bi subhaanahu wa taala, lu ci dëng lu ni ci ñun la, ci gàtt xam-xam, ci ñàkk mën a wax. Incha Allah rabbi bëgg nañu waxtaan wi gën a yaatu baax. Xam naa àllarba bu ci ne ci waxtu wi 22 heures da ngeen ko mën a ànd ak ñun, incha Allah rabbi, ñu mën ci yaatal bu baax a baax, leen seetal seen tabian, seen rawxaan, soxna yi gën si yéen, incha Allah rabbi. Soxna si nga xam ne itam da nga koo takk ndax Soxna sa yaa koy not wala moo lay not. Am na ñoo xam ne nii ba abadan pour nga not leen du yomb. Kon ñooñu boo leen bëggoon not, il faut nga dara bu seen tur yi am loo ko booleel, maanaam am loo ko def ba lépp nga ci soxla nga mën koo am, incha Allah rabbi, mooy tax nga mën leen not. Yooyu yëpp dafa nekk ci yoonu ñaan. Kon ñoo ngi santaat ak biram mboolem ñu doon bàyyi xel jotaay bi ci biir réew bitim réew. Sëriñ Mame Ndiaye loo wax?
Ak muñ gu gi mu jago musta tawat ci xarnu bi. Na doole yam daa tego te teew ko ànd ak sagoom te ami boot.